Ok, léegi boîte bi pare na quoi. Léegi installation boîte moom lépp pare na. Léegi frotté nañ tuyau yi, jaarale ko ci tuyau anse yi, mu dem bu nekk ci nourrice bi mu jëm quoi. Salle de bain bu ne dafa amaat comme boîte nourrice bi fa lay arrivé. Léegi bi mooy vanne centrale bi, soo ko tëjee yëpp day arrêté quoi. Léegi soo demoon bu am fuite, léegi bii moom moo jëm ci benn salle de bain, bii moo jëm ci beneen salle de bain bi, bii beneen bi, bii waañ bi la, bii moo jëm ci cour bi ne ci ginnaaw quoi, ci robinet bi foofu. Léegi su amoon fuite, benn bu ci am fuite, da ngay seen tuyau bi, ngay seen ni fro yi, da ngay seen muy ball ndox fii, nga xam ni tuyau bi dafa bënn ci biir, da ngay arrêté comme ça nii. Léegi yi ñu ngi nekk en cours quoi, dañuy continuer ñoom di dox. Boo amee plombier mu changé la, boo amul plombier nga continuer dox, arrêté partie boobu noonu si kër gi. Mais doo bàyyi muy senn sa kër, doo xam fan la facture bi di élevé. Installation moom léegi gars yi bàyyi nañ ko quoi. Léegi nii ngay def, boo réparé nga tijjiwaat. Su boobaa dañuy démonter fii bague bi, démonter bague bi ne ci collecte si kii boîte bële, collecteur bële, rocc ci tuyau bi, dugal beneen tuyau. Boo defee sa karaw moom amul looy tojaat pour ay fuite yooyu noonu. Bii nag eau froide la quoi, moo waral collecteur yu bleu yi, pex bleu bi. Mais bu ñu demee ci salle de bain ba am eau froide, eau chaude bi foofu dinañ séparer tuyau pex yi, ngeen gis ko, day am eau froide, am eau chaude. Ok, léegi installation yi ku ci bëgg rek mën nga jël contact yi 77 508 23 37. Dañuy job fépp au Sénégal. Jaa ngeen jëf.